Xolum murid moom la Sëñ Tuubaa te dinaa ko def du ne ci xolum murid mukk. Te itam yaakaar Sëñ Tuubaa ne ci biir dëkk di ndaw di ndaw. Fi la gën mooy ñuy seet ndaw yi par benn. Ku gis ci biir kër ga, ku gis ci mbedd mi, toppal ba sa kër baay. Bu fekkente ni li Sëñ Tuubaa tere sa baay la ko digoon, nu mboolaa sa baay génne. Su fekkee daa të sa baay nu génne, bàyyi fa sa baay. Nga jot nañ war may Tuubaa ji. Xam ne la yàq war may Tuubaa du bàyyi ko Seex Faal mukk. Benn xolu murid boo xam ne yàq Tuubaa ngi sa xol amul. Murid boo xam ne xol ba yàq Tuubaa ngi amul. Murid boo gis mu yàq Tuubaa, des ko yàqaloo Tuubaa ngir xamadi. Ndax mën ngaa day borom xalal ci yahud yu njëkk yi. Ñu fexe ba la lislaam di xëccu, ñu jox la aslëf, neexal la ko nga dem yàq dara lislaam. Waaye da nga def lu bon ba noppi te deesu la fay lu bon. Da nga def lu baax ba noppi te deesu la fay lu baax. Ndax ba nga koy def la nga namm ba def ko, loolu ci la suñu borom atte. Am na ñoo xam ne nag lan doon def defuñu ci kaw tey. Ñooñu nag bi nee la ku rey nit tàbbi sawara, néew la ku rey nit rek, ni la ku rey nit ci kaw tey. Waaw, day bañ li ñuy wax waxantuwul, li ñuy wax bu ko président déggee tun du lor, du lor. Nit ku baax, xool ndaw ñi suñ bëggee seenu mujj rafet, ndax suñ borom kat diggante ñaari xefe ni bët yi mën la ko taawil ba mat milliard ci at ak yàgg mu fa Yàlla. Booy ndaw fekk loo xam ne ak yàqal nga def ko itam, bala ngaa génn àdduna boo bokk ci way taxañe des na final ci àdduna, te kenn du yaakaar Sëñ Tuubaa di tàbbi sawara. Kon nag ku yaakaar Sëñ Tuubaa la gën mooy nga def wax lu Yàlla gërëm rek. Maam juróom ci wax ji ñuy téye dama bëgg, yéen laa bëgg a laaj bi rek moo tax li ma leen di wax, ku baax ku ne bu ko déggee dana xam ne ku bëgg a baax a ngi ku wax lu baax. Dégg ngeen, xam nga ndaw yii ne biir Tuubaa, yaakaar naa seenu xel war la xalaat mukk dëkk Sëñ Tuubaa nga soo léegi fa sa baay day dee bàyyi def mbaa sa maam ngay def lu ko yàq te bëgg teraange àdduna ak àllaaxira, doo yaakaar lu kenn du ko xalaat.
Macha Allah.
Waaw, la ka fi noonu moo fi ne ba tey, ka fa newoon ba loolu amit kooka fi newoon moo fi nekk rek. Waxuma lu araam, dëgg laay wax, waxuma lu xaraam, day wax loo xam ne daa bëgg su ko nit ku baax déggee xam ni ku bëgg a baax a ngi nii mooy wax lii, li ku bëgg a li wax ku bëgg a baax ko wax, waaye ku bëgg a bon du wax lii. Kenn ku ne Tuubaa koo xam ne ba ngaa xotti woon ma Tuubaa ji amul.
Kon daal li waral lii ñoom ku ko ci mënta ñàkk bañ a def it nga comme ni ko sëñ bi waxee rek.
Waaw, xool ma sëñ moom da leen laaj bi dafa am cër boo xam ne addunaa ko baaxoo, mu bëgg na cër ba su mu jàppale la, ndax day am loo xam ne bala ko sëñ bi man da lay bañ a teg bët, waaye bu la tegee bët loolee loolu dafa ti mu xëyib ci yow adduna ak alaxira. Sëñ mu bëgg na nu bañ ko defee fi moom. Mën ngaa ne ci géej ga tudd Sëñ Tuubaa fekk la fa, mën ngaa tàbbi ci sawara roplaan ba bëgg a daanu sax, mën ngaa woo Sëñ Tuubaa fekk la fa. Waaye ñu bëgg nag nga bañ koy defee ci bérébu Sëñ Tuubaa bii. May leen ni dem nañ ci dëkk yi ko wër, maa ne dëkk yi wër yëpp de boo ko ci defee Sëñ Tuubaa du wax dara. Waaye nu bàyyi worma Tuubaa ñi xëy suñu borom ma ko wormaal nag, soo bëggee worma ci fa sa borom la mu wormaal da nga koy wormaal. Loolu dong la ko defee. Waaw, Baay Faal yi ay jëmale ñu ñëwoon, waaye noo jort ni ku bëggoon tëb dal seen kaw, kon nag borom Tuubaa jógal boppam nag. Dëkk bi nag day am loo xam ne soo ko ci bëggee def nag borom Tuubaa moo koy fay nag. Waaw, ndax su ko doomu aadama tëlee mën na ko defal jinne yi, suñu téyee mu defal ko malayka yi. Su loolu amul la, su ñooñu ñëpp bëggante nag mu fa baatam ba nag muy kun mu jëfandikoo boppam nag, mu fajal ko boppam de.
Ah, tey de xanaa nu xam ne sëriñ bi moom yeesalaat na ndigal li rek. Waaw, Cheikh Mouhamadou Mountakha moo yónnee waat sëñam ni Modou Mbenda ak njabootu Cheikh Fall gi ne ko lii fi amoon bëggul mu amati fi. Waaw, sëriñ bi nag wax ni nañ ci gar suñu bakkan noonu, nañ ci teg suñu bakkan. Képp koy politique wala ngay manifester, booy boo nga fas yéene defe ji ko Mbàkke mbaa feneen, waaye képp ku ko defati ci lu tudd Touba, donte da ngaa jéggi rond point bii 2 mètres, danañ jàmmarloo ak yow. Loolu la ñu sëriñ bi sant. Wax na ne su ngeen si dee baax na, su ngeen si rayee baax na, waaye li sëñ Touba bëgg day am. Kon bañatuñ si dara nag. Waaw, moo tax ñu jóge nii, moo tax ñu jóge nii faggandiku nag. Pexe yu nu mën a jël rek, jël nañ pexe yu ko raw te ëpp nañu pas-pas. Kon nag ñoom nañ xam ne li sëñ Touba bëgg tënku si mooy seen njariñ. Suñu ko defee muy jàmm, suñu ko defut it gàcce rek si mujj. Sëriñ Cheikh, ñoom ñiy def politique bi nag, muy acteur politique yi, am nañ intérêt. Bu dee gëm nañ sëñ Touba, ñu lii sëñ Muntaxa wax ñu ànd seeg moom. Mënuñu ne gëm nañ sëñ Touba ba noppi weddi sëñ Muntaxa, loolu mënul nekk. Ku ko wax te defe noonu li nga wax amul. Kon nanu wormaal sëñ Touba, nañ sàmmal sëñ Muntaxa kàddoom gii, moom rek la am. Sëñ Touba loolu la ñu fi bàyyil de, njaboot gi Touba la ñu fi bàyyil ak njabootam gi. Ma ne fii ba ilaa yow mi diin, du ma xaar fii ba ilaa yow mi. Sëriñ bi daa wax ne fii ba ilaa yow mi diin, ba fu yoon wi di yem, dégg nga, Yaa ngi may déglu ba fu yoon wi yem. Sëñ bi nee na lii buñ ko fi defatee na leen jaral seen bakkan. Du tey rek, du suba rek. De ma ne la nun xaa gisoonu jekk nañ bis bu Yàlla sàkk. Bis bu Yàlla sàkk bala ñu koo xam rek nañ ko woote balaa am 5 minutes nu fekk leen.